Monsieur le ministre, mu mel ni kon wax na ko léegi, amoon na kenn ci ñoom ko waxoon ne on va judiciariser le mandat. Est-ce que nekkuñu dans cette dynamique? Aujourd'hui, le secteur bi gën a bouger, bi gën a dox, c'est le secteur de la justice. La question des libertés, au-delà de ces gens-là yi nga xam ne ñu ngi leen di inquiéter dans le cadre de la reddition des comptes, il y a des personnes yu ñu jàpp ci mbirum liberté d'expression, les Badara Gadiaga, les Abdou Nguer, entre autres, ci biir kaso bi, te dañu wax seen xalaat rek, loo xamante ne ni sax bu ñu leen ci doon àtte en flagrant délit, tey ñu yóbbu leen instruction. Loolu tamit, est-ce que du jafe-jafe?
Mais bu fekkoon bilan bi nga wax, justice bi moo gën a dox ci secteur yi, konoon dañuy bëgg secteur bi. Bu fekkoon ne justice bi dafa dox, dañuy bég. Waaye da nga naan justice bi moo gën a bëri coow. Li ko indi nag mooy ñi nga xam ne ñoo jot ci nguur gi, jàpp ne pour ñu am jàmm, li ñu yaakaar ne mooy seen jàmm, maanaam que ñu nekk ci système boo xam ne dictature lay doon, kenn du wax wala ku wax ñu tëj, kenn du def wala ku def ñu tëj, kenn du am xalaat wala ku am xalaat ñu tëj. Bu fekkee ne loolu mooy seen ambition, oui, ñi ñuy def ministre de la justice war nañ am satisfaction ci ñoom. La preuve, toog nañu fii premier ministre yi boppam di ŋàññi ministre de la justice, toog nañu fii député yi di ŋàññi ministre de la justice, toog nañu fii doxa pastéfienne, maanaam militant yu Pastef yi, di ŋàññi ministre de la justice ak ministre de l'intérieur. Président de la république jàpp ne li nga xam ne moo tax askan wi fal ko mooy bu nekk njiitu réew mi, waaye premier ministre mu ne amul autorité ndax dossier yi dafa yéex. Su fekkee ne moom amul autorité def li mu war a def, naka bàyyi moom mu def li mu jàpp ne mooy autorité. Du ma dellusi ci ñàkk a xam gi mu xam place bi mu nekk, ndax premier ministre, c'est le chef du gouvernement, te bu koy wax moom it danaan may sama gouvernement. Ku yor gouvernement kay, boo amatul autorité, yow yaa ñàkk autorité. Mu dem tebbi ñooñu, ministre de la justice bi fi nekkoon tebbi, parce que kooku wax na ne liggéey bi ñu war a def ci këru attikaay yi dafa war a am sérénité ak dal. Waaye it mu ne liggéey boobee war nañ koo def ba nga xam ne bu ëllëgee du lor ñi nga xam ne ñoo tax ñu leen doon atteel. Te it bu kenn xaar ci moom muy jël ay décision wala ay instruction di ko jox ay magistrat naan leen jàpp leen diw wala tëj leen diw wala génne leen diw. Ba mu ko waxee laa wax ne kii di dina fi jógee, ndax premier ministre bi moo waxoon moom Ousmane Sonko ci politique ne moom mooy premier ministre, moom mooy tabbulu ministre yi. Kon ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, bu leen joxe instruction, dañ koy def. Bu joxe instruction ministre de la justice, da koy jox procureur général, mu jox ko procureur, ki ñu war a jàpp ñu jàpp ko. Bi mu amul loolu ci Ousmane Diagne, da ko fi jëlee. Teg fi koo xam ne maanaam moom comme dina yax bu rëy la, borom doole la, malgré insuffisance yi mu bone ministère des affaires étrangères ak suñu diplomatie, ñu teg ko ministre de la justice, affaire yi takkarnaase. Teb bi ki nga xam ne soldat la woon muy Tine.
Oui, Jean-Baptiste Tine.
Jean-Baptiste.
Ministre de l'Intérieur.
Jëlee ko fa, teg fa ki nga xam ne moo doon avocat Ousmane Sonko di ko défendre ci njuumte ak yi nga taxoon ñu condamné ko fa nga xam ne mooy tribunal. Damay jàpp ne nit bu demee ñu koy jiiñ dara ba mu dem bañ atte ko ba tëj ko ba condamné ko, kooko tooñ. Loolu la suñu yoonu santaane. Ka ko doon layal nag tey moom la def ministre de l'intérieur. Kon dañuy jàpp ne ñaar yi nga xam ne mooy ñaari pàcc yi yor état de droit, intérieur ak justice, Ousmane Sonko da cee teg loxoom, foqar ñi ko ci ni mu ko waxee woon ci ki nga xam ne moom la yaakaar ne amul autorité pour mën naa def li muy def. Mais loolu dañ ci war a bàyyi xel ne du mucc fenn. Li ko waral mooy da ngay seetlu rek jamono boo xam ne dossier yii yóbbu nañ ko devant le juge, ki nga xam ne moom mooy àtte intime conviction. Chaque fois bu amee rek, juge bu xoolee dossier xam ne fii dara newu fi, Mu bàyyi ñooñu ñu dem. Waaye entre temps privé nañ leen de liberté. Wax na ko léegi, dama koy gën a préciser rek, Souleymane. Waxuma sax Farba Ngom alal di jógee ci trésor dem ci moom, musul am. Farba Ngom jëlul xaalis bu liquide bu ñu dugal ci compte am. Farba Ngom bu ñu koy fay, ki ko fay du trésor, ki ko fay mooy ñi mu doon liggéeyal ñoo ko fay. Dossier yi nga xam ne li ma ci jot a xam, Tahirou Sarr mi ko mu doon liggéeyal ci dossier yu mel noonu, fay na ko xaalis mu dem ci compte am. Est-ce que virement la, est-ce que chèque la, mais jógewul trésor directement dem ci compte Farba Ngom. Bu boobaa dañ jàpp ne sax détournement de deniers publics la, parce que ñàkkul lañ ko fay moomu ko. Mais argent sale mënut a jógee trésor dugg ci compte. Mënut a nekk.
Argent sale.
Argent sale. Parce que CENTIF nag, bu la kenn nax. Blanchiment d'argent boo ko déggee mooy la ñuy blanchir dafa salté.
Ok.
Mooy li ma la wax, xaalis bu jógee ci drogue wala xaalis bu jógee ci ay prostitution wala xaalis boo xam ne ci guerre wala yu mel noonu, wala ñu toj banque wala yu mel noonu ba fexe xaalis boobu dem ci compte. Boo gisee danger am ci CENTIF li muy liggéey nii tey, Farba ñu ngi ko téye te boobu ba léegi kenn laaju ko lu tax ñu téye ko.
Wallaay, kenn dégloo ko.
Ñi ñu jàpp ne ñoom ñoo bokk ci ñi fexe ba Farba am xaalis, te procureur dafa demandé woon loolu. Dafa demandé woon nañu enquête fa xaalis ba jógee jëm ci Farba Ngom, te xaalis boobu ñi mu jógee waaye trésor boobu léegi kenn enquête leen, wala bu ñu leen enquêté kenn xamu ko. Farba ci boppam moom mi ñuy tuumaal kenn enquêté gu ko, ñu téye ko kaso. Médecin yi ne kii ngeen denc kaso am na ay risque que mu faatu ci kaso, ndax wérgu yaramam may ko mu nekk biir kaso, rawatina condition yi nga xam ne mënuñ ko téye.
Exactement. Ñu certifié ko.
Ñu certifié ko, ñu dem demander expertise, ñu delloo leen expertise. Juge bi ne ah, comme expertise contre expertise ñëw na, naa ko bàyyi mu féexandi le temps que ñu enquête ko. Procureur teg ci loxoom, ñu demaat, juge bi xamul muy def, mu jël ko yóbbu ko.
Pavillon spécial.
Non, pavillon spécial kaso la ba tey.
Oui, un environnement carcéral, un milieu carcéral.
Kaso la.
Oui.
Pavillon spécial ñu ngi fay yóbbu ku feebar koo xam ne da ngay jógee prison, ñu yóbbu la faj la, dellu la prison. Loolu mooy loolu lay jëriñ pour que jaabante bi ngay jógee foofu di dellu, ñu préféré am seen hospitalisation ca biir hôpital Le Dantec. Ñu dem a dem ba jaaxle, attewuñu ko, enquête uñ ko, ba pare jël ko léegi ne comme mun naa faatu ci condition yi nga xam ne mooy condition détention, nañ ko yóbbu tribunal, nañ ko yóbbu di mooy hôpital.
Hôpital, structure sanitaire.
Hôpital principal, juge bi amul sañ-sañ di fa tëj nit. Foofa ku feebar yaa fay yóbbu sa bopp wala say mbokk yóbbu la fa. Loolu la yoon santaane.
Oui, quand même.
Ba may jàpp ba léegi ne Farba mu ngi daal des conditions carcérales, te boobu ba léegi réew mi nag quand même war nañ xool lu mel noonu. Gis nañ ko ci Lat Diop.
Oui, Lat Diop.
Ëpp na at.
Absolument.
Ki ko tuumaaloon ba tey taxawul ne man lii laa gis ci moom.
Confrontation sax
amagul ba léegi ci moom. Chaque fois bu amee dossier pour ñu génne ko, parquet de du dem.
Quand même.
Tey dégg naa ne encore une fois arrêté nañu Soya Diagne, koo xam ne dem na jamono, billahi wallahi, am lu ko métti ci liy xew justice ak di politique di doxee, mu ne man dootuma wax ci affaire politique. Ba mu ko waxee laa ne ko Soya déet, da ngay wax rek bis boo gisee ci réew mi lu métti lu bokkul ak république ak démocratie.
Et ça c'est passé.
Mu commencé at di def ay publication, te gëmuma ne li nga xam ne moom laa liir ci page Facebook moo tax ñu téye ko. Nit mën na deful sax insinuation, dafa ne ah, dégg naa ñu ne nangam lii ak lii, waaye lu tax nit di moomale boppam loolee?
Quand même.
Bu ñu fi tuddee jigéen bi tudd nangam, ñu ne dafa am passeport diplomatique ci nangam. Mais bu fekkee ne amu ko, ban problème la war a am? D'autant que ñu ngi naan chaque fois diw di dégg naa am na passeport diplomatique, diw di dégg naa am na nangam. Mais loolu, est-ce que tudd na turu nit ne dafa am nangam? Kookee bu fekkee moom la tuumaal, mais kooku na porte plainte. Mais lu lan moo indi ndeyu ñu naan procureur dafa autosaisir ci waxu far war waxu Soya Diagne? Loolu day wane ne li dal Abdou Nguer, li dal Badara Gadiaga, Dal keneen, dal keneen, dal ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kaddu à travers les réseaux sociaux, à travers médias yi, dañ leen di arrêté parce que li ñuy wax neexul ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi.
Est-ce que parquet bi oui.
Wax na dëgg léegi Souleymane, maa ngi fàttaliku ba may dem bërki dem Faram Facce, que sama xarit bi ma doon liggéeyal ci société privée bi ma nekkoon jamono yooyu, def na ma: "Babacar, fais attention", parce que boobu dafa jàppoon ne ki doon animé émission bi moo fa nekkoon, xamuloon sax kan moo ko war animé. Mu ne ma diw moomu de dañ ko teg foofu pour muy piéger nit ñu jàpp leen.
Ma ne ko man tollu ma fuñ may piège ñu jàpp ma. Ensuite Ndoye, maa ngi wax tur bi sax parce que léew la comme sa mbokk. Ma ne ko gis nga man, mu ne ah, ma ne ko li nga wax léegi rek waxoon naa ko, donc répété. Li ma sama ndey ji wax, man sama yaay 93 ans la dund, lam ma wax mu ne xam comme xamul lu dul dugub ak soow, yërëm naa ko la yéene ay waxuma nag may def luñ may dugalee kaso. Sëñ Muntaxa teg ci ki nga xam ne tey man mooy sama wasila, mooy sama lépp, parce que amatuma papa, amatuma yaay, man moo rek moom am comme kilifa. Nee na ma bis boobu nekk bu ma sax murit, bokk na ci li tax ma gën koo téye, parce que xam naa ne daf maa bëgg, daf maa sopp. Mu ne ma dëggu ak njub gi ñu la xamee ci réew mi, sax ci bu ci jog. Ku la wax loolu te lu mu mës a wax, xool leen waxoon ci Macky Sall. Bu la dara jaral bëgg a toog ci nguur gi ba mu yàq li nga liggéey ci réew mi, demal ba dana la ñaanal, dénk la Sëñ Tuubaa la lay ñëwee dàq. Foog naa ne fi ñu toll ci jamono yi mu toll.
Ah oui, sur le plan international.
Li ñëw nii moo dàq la mu nekkoon, parce que coow rek la nekkee woon.
Dëgg la de.
Kon damay jàpp ne Sëñ Muntaxa bu demee ba waxuma loolu, man waratuma ragal man àddina, comme dëgg rek ci laa ne ak njub, waruma ragal ku ma ne kaay dañ lay yóbbu kaso, parce que yóbbu ma kaso du wàññi dara man sama détermination à exister en tant que républicain. Manko Mucc ba ma koy créer, c'était en 2021. Manko ngir mucc. Mucc mooy mouvement pour l'unité, la cohésion et le civisme. Parce que damaa gisoon ni nit ñi faale wuñu république bi, gëmatuñ état de droit ndax doxalin yi. Te boobee waxu moon ñi yor nguur gi, ñu ngi doon def ay erreur, waaye ñi bëggoon a teg seen loxo ci nguur gi, ma gis ñu doon doxalee, ma ne ñii bu ñu yegsi ci nguur gi, Sénégal dina dugg ci goutte. Foofu la ñu toll tey. Nañu fexe apaiser, surtout que la situation économique et sociale est catastrophique.
Dinañ ci ñëw léegi. Mais li mu wax léegi, judiciarisation de l'espace public ou de l'espace politique, est-ce que waruñu ci génn, surtout situation bi réew mi toll? On ne parle que de la justice, tëj tijj.
Mais pour ñu Pour ñu génn ci, benn solution la: magistrat yi ñoo war a am seen fulla ak seen fayda. Moo xam magistrat du parquet nga, moo xam magistrat du siège nga. Ousmane Diagne nekkoon na fi magistrat du parquet, lam fa waxoon noonu, gëm naa ne la gëm ba bi mu fiy nekkaat bi yoon. Nekk procureur de la République, moom rek la mun a doon. Il ne peut être le procureur de personne. Procureur yi fi nekk mënuñ nekk aussi procureur de personne.
Quand même.
Bu ñu nekkee procureur de la République, l'état de droit day am, juridiction de débat politique du mën a nekk. Te loolu ay la yiwen ñi nga xam ne ñooy magistrat yi, li lépp lu leen askan wi yoreel jox na leen ko.
C'est ça.
Ablaye di fekk leen situation bu jafe, parce que solde yi ñu doon fayu, jàppoon na ne di dugg car rapide, di buruxlu ci taxi yi ak citoyen yi.
Quand même ñu.
Ki nga war a àtteeg nga ak jëm ak moom tribunal bokk ak taxi, mu ne lii du yoon.
Waaw, wóorut loolu de. Wóorut.
Mu dugal leen ci situation condition yu baax. Defal leen indemnité boo xam ne ëpp na 800 000 francs, mat na ko bokk. Jamono yooyu la xaw ma léegi lu nekk seen solde yi. Képp ku génn magistrat rek am nga lu mel noonu. Dañ ko def pour libérer leen ak affaire ay xaalis, libérer leen ay pression politique.
Très important.
Pour que ñuy àtte comme Yàlla nu mu leen ko sante. Àtte ngir Yàlla, àtte seen intime conviction. Suñ la ne jàppal diw te gisoo ne diw am na loo ko war a jàppee, nga ne jàpp ma ko, lan lañ la mënal? Affecté la, nga dem fañ la affecté, liggéey fa, xaar fa Yàlla. Yàlla ngi fu ne.
Absolument.
Donc le problème peut être réglé par les magistrats, parce que si les magistrats ne règlent pas le problème, si cette question dañ ko nar a régler entre les hommes politiques, attention, hommes politiques yi seen intérêt rek moo la may jógee. Te bis bu féewuloo amee entre les hommes politiques, peuple bi dugg ci. Li xew Madagascar xew yeneen réew, mun na xew fii.
Pëccëxoo bi bari.
Te loolu li koy indi yëpp mooy injustice. Nañu éviter di toroxal doomu aadama te teguñu ko fenn.
C'est très important. Dinañ ñëwaat ci yow léegi, monsieur le ministre. Alors le débat qui doit s'imposer, évidemment, wax na ko léegi monsieur le ministre, mooy le débat économique, parce que ay la yoonu Sénégal nag jafe-jafe bi mu am muy koom gu ndërmeelu, morosité de l'économie, waaye du ñu jug saa yu ñu yeewoo ñu ne.